Boo taaga booy dalay maye. Lat Diop, ko bokkal dimbali nga ko, ko bokkal sagal nga ko, fexe nga askan bi nga bokk ñëpp la gërëm. Aboo juddu, aboo taar, aboo daray maye. Président neexul yéenam, Lat Diop neexul yéenam, sama waaji neexul yéenam. Eh, tu connais pas Lat Diop, il faut demander. Ma ñëw, ma ñëw.
Waaw, ñëwal.
Boucher, damay wax benn kàddu rek jox président Lat Diop. Ndax bés bii defe naa ni man Ouzin Mbaye amul ku ma ci ëppale, ndax borom bés bee ni mel. Boucher, dafa am lu ma lay seedeel ci kanamu Lat Diop. Man sa statut du ma ko tardé, waaye dama ne képp kuy seetaan sa statut, xëy na ñi taxaw xamuñu, waaye ñi nga enregistré seen numéro, ñu enregistré seen numéro, xam nañ sa diggante ak jëmm ji taxaw.
Xam naa ci dara, chaque jour ma gis ko de.
Dama ne.
Moo tax ma am xëy.
Waaye doo leen ma may. Chaque jour, chaque jour que Dieu fait Lat dina la statut 195 747 500 fois.
Barke Alxuraan. Loolu la Yàlla dogal.
Loo wax mu ne je n'ai jamais vu comme un homme comme Lat Diop. Këjëf, xam nga lu tax Sénégal, ndax ku amul noonu sax baaxul. Xam nga lu tax nga bari noonu? Yow sa nit jaral na la nga dee.
Barke Serigne Touba.
Mooy tubaab bi li mu naan l'ami le plus noble est celui qui donne sa vie pour sauver son prochain.
Waaye tubaab yebu la. Barke Alxuraan.
Dama ne xarit bi gën ci xarit yi mooy xarit bi joxe bakkanam ngir xaritam.
Barke Serigne Touba.
Man leer na ma Lat Diop jaral na la sa bakkan. Man kii Saliou Khoule moo ma booleeg moom. Yëkkati numéro anniversaire u Saliou Khoule, Lat Diop keroog bi mu ñëwee dama ne kii kan la, ñu ne ma kii mooy président Lat Diop. Keroog ay euro la ma baatare. Kon dañ koy bàyyi mu jël kàddu gi ba ci kanam ñu eggali am micro bi.
Man de tëdd naa ba guddi mu ne ma tey Orange Money. Barke Alxuraan.
Jërëjëf Ousseyn Mbaye. Fa tabarakallah, masha Allah, baax ku baax. Muy président Lat Diop bu baax mi. Mu wuy si nag Omar Mbaye. Waaw.
Gars yi baax ngeen ah.
Jërëjëf.
Omar Mbaye.
Waaw Omar. Mais jërëjëf, ñu ngi nuyu ñëpp. Ñu ngi nuyu ñëpp, bëggoon nañ fi toog ba yëf yi jeex, waaye yitte yi moo bëri. Tey nag suñu ñëw fii, li ko waral bëri na, waaye dama ciy jukki ñaar rek wala ñett. Li ci njëkk mooy bu ñu gisee jeune nekk xale doon sénégalais di yëngu ci économie, wareef la tey képp ku ko yëg bu la ko sa jot mayee nga ñëw jëmmal bés bi, ñëw encourager Boucher, ndax li muy def Sénégal la koy defal. Ndax Boucher umpulewu leen ni bu ko neexoon mu dem Amérique toog fa, wala lii mu def ko Amérique, waaye fii la ko defee ci réewam, fi mu juddoo, fi mu fekke baax, fi ko baax fekk, foofu la ñëw def lii di employé sénégalais. Donc képp ku ko yëg, ngay kilifa, ngay citoyen rek, Sénégal ñor la, loolu da nga ko war a rafetlu lool. Waaye beneen tànk bi aussi tànku mag la, tànku wëllëre la, ndax Boucher Sénégal yëpp xam nañ ni mu ma jàppe. Man nag dama nit koo xam ne kenn du ma jam naa ne soo ma bëggee ma bëgg bëggee la, boo ma jàppee ma gën laa jàpp. Te Boucher mii daf maa jàpp ba ma xam ko, te cofuma tamit. Loolu sama deret, sama ngor may ma mu am bés bu mel nii ma tànqam lu ko, loolu mënta ne. Loolu moo waral sama ñëw fii, may ci am mbégte. Mbégte bi ma ci am, Boucher, man du ma fàtte. Xam nga lii mas nga ma ko wax boobu léegi mu mat 2 at wala 3 at, wax nga ma ko yàgg na. Boobu ba léegi maa ngi lay suivre. Nit nag li sëñ Abdoulaye doon wax ne nit koo xam ne waxi démbam ak jëfi tayam bu ñu méngoo, booy seet nit jàppal nit, nit a ngoogu. Bu fekkoon danga maa wax loolu, ma toog 5 ans, 10 ans gisuma ko, damay xam ni Boucher mii demut fen wala Boucher mii xamul lu mu bëgg. Waaye wax jang ma waxoon ak lii nga jëf tey wane ne xam nga fi nga jëm, xam nga li nga bëgg. Donc dañ lay remercier, di la encourager, di la wax ni kër gi sunu kër la, ñun ñëpp, ñun ñi fi teew ñëpp jàpp ak ñiy ñëw. Jàpp naa ni Boucher lépp lu mu yëngu dañ cee war a jàpp. Boucher, ñun bu ñu xiiful sax dinañ ñëw añ, bu ñu xiiful dinañ ñëw naan, bu ñu xiiful dinañ ñëw reer, ndax sa yëf sunu yëf la. Te wax dëgg Yàlla, man de sama bopp laa wax, sa ngor ak sa dëggu, loolu de dama ko xam sama jëmm ji. Ndax nit ku nekk Ku yàgg ci loxo ni ñu la téyee xam nga ko, ndax ñun dañoo gis ku nekk, fréquenté ku nekk, ku ne ñëw ci ñun aussi ñu xam ku ne, ndax sàmmkatu mboot moo xam ba cay soox. Te dofuñu, du ñu ay xale, ñu ngi bëgg a yàgg fii, xam nañ ku nekk la nga làmboo. Ku ñëw ci ñun xam nañ na nga say intention, mais yow say intention macha Allah dafa sell ba ma xam ko, dofuma. Waaw, loolu moo tax yow daal na la leer ni li Serigne Saliou Mbacke waxoon gaañi, boo ma jiitoo dinaa la dab, bu ma la jiitoo dinaa la xaar, waaye bu ma la gisul dinaa la wëri. Jërëjëf monsieur.
Déggal lii, yaa tax man salaire ci réew mi. Yaa tax ñu jël ma may xëy, barke Serigne Touba Mbacké, yaa tax ñu jël ma may xëy bu salaire ma weer 200 000 ndax la Diop bàyyi naa ko ba gémmiñ bu rëy.
Bàyyi naa ko ci table. Bàyyi naa ko ci table.
Mais président, gis nga oto bi nga gaare.
Kenn du yow. Bu la defal lu baax bu ko tee wax ko. Calki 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 Lat Diop moo tax ma am salaire ci réew mi. Di la weer 200 000. Barke Alxuraan karim. Yaa bari jom. Doomi Géejawaay. Borom Géejawaay bu bon kër. Lat Diop, barke Serigne Touba, wax ma sa bopp. Barke Alxuraan. Wax lu neex kanam yow ci réew mi nga dëkk, da ngaa xew ba pare ñu xew.
Naka wu lépp jàmm.
Waaw président, tey sa diggante ak nga xam ne mooy Boucher Ketchup, sa jot bariwul, mais bàyyi nga lépp ñëw.
Waaw, mais ñen man ñemewu ma Boucher ni mu mel ak man ba Sénégal yëpp gis ko. Man ñemewu ma Boucher am bés ma koy tànqamlu, loolu sama ngor mayu ma ko. Loolu rek moo tax ma ñëw fi, mais aussi ñëw fii en tant que sénégalais bu am fierté ci li Boucher di initier nii, di entreprendre pour ñëw encourager ko ci liggéey bi, di xamal sénégalais yi exemple la. Toog tekki mën naa nekk, am teranga sa réew, liggéey ko fa mën naa nekk, ndax Boucher nationalité américaine la yor, bu ko neexoon mu dem toog Amérique, am social sécurité, am lépp, mais dafa ñëw investir, employé nit. Loolu nag sax la Sénégal nag wax moom daf fee fekk baax, waaye jëf jëf moom moo jàpp naa ne moom mu ngi ci jëf.
Mais lu mën nañ xam 504 bi, parce que tey ñu bari dañu naan oto bi, oto bi, oto bi, oto bi, coowal oto bi.
Waaw.
Def na coof na coow.
Danoo daanu ba ñuy dawal ay 504 oto yi.
May nu ñaari baat bul dem.
Waa gars yi
Mbay mbay.
Waaw, jëla jëla. Aja.
Omar, ci loo ne?
Ñoo bokk lépp, mais kontaan.
Yaa ngi ci jàmm.
Waaw, kontaan, am xol bu sedd. Oh Fadam, comment tu vas? Maa ngi lay bëggee, lépp jàmm. Jërëjëf, jërëjëf. Ah, grand bi la. Ba baax mu romb, baax mu romb.
Cum ñëwal doom day, ñëwal, ñëwal ci waar.
Na ngeen def?
Kii dafa dégg yow yëre yabu ko.
Jërëjëf.
Mbokku day Maria si si biir mar, mbokku day Waly Seck, waykat bag bi ci réew mi. Yaa baax, yaa dégg, yaa mën a may teraanga, kenn du yow.
Jërëjëf.
Murit Sëñ Tuubaa bi noobal nga.
Ñoo bokk lépp.
Barke Alxuraan, ay wax yabu la.
Kontaan naa, suma xol sedd na. Dëgg la. Loolu mooy yoon. Boucher c'est mon ami.
Omaro nga yeb yeb ko seet.
Boucher c'est mon ami. Atakaay.